Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, 1446, 1446 bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaaye bàyyi ko Makka jëm Medina. Moo tax Mbadiar TV mi ngi ndokkeel bépp jullit ci at mu bees mi nga xam ne mooy atum jullit, di ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira mboolem àdduna bi, rawatina Palestine. Yàlla may leen ndam, may leen jàmm itam ba Israël Yàlla alal ko ak képp ko ànd ak moom. Moo tax Mbadiar TV daal mi ngi sàkku ci bépp jullit nga baal ak baal nañ la, su ko defee tam nga partage vidéo bi. Kon daal Mbadiar TV daal yal na defal nu atum jàmm saayir ak baatin. Ñu ngi baal ñëpp ak te di leen baal. Yal na Yàlla defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Mbadiar TV di seen télévision boo xam ne diine ak lislaam, mag ñi seen taxawaay démb ak tey, lépp loo xam si jaar na fi ñu ma leen ko jàllale leen ngeen gis ko, waaye itam wan leen histoire mag ñi, waaye itam wax leen jaar-jaaru mag ñi, waaye itam gàmm yeeg siyaar yëpp nag fas kenn leen di leen ko dégtal. Man ngeen nag ànd ak waa Mbadiar TV. Mi ngi baalu ñëpp ak at mu bees mi daal mi ngi nii, saayir ak baatin. Képp ko am communiqué jëm ci rajo ak bu mënti doon itam, Mbadiar TV mi ngi ci ànd ak yow.